Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha illa la la ilaha illa la illa la. Rabbi la ilaha
Ki may bëgg a ñaanal, xol yi dañ ko yëg ba tey nii fi ma toog nii. Ki nga xamante ni damay faral di wax ni da nga daan toog ak moom, jàkkaarloo ak moom, foog ni yaa ngi biir àjjana te dema boobu. Allahu akbar. Ki kenn dul fàtte ba abadan mooy Seyfulaay Maslul Baay Abdullahi Taawu Roowu leen, borom liggéey bu mag bi, missionnaire bu mag bi, ki nga xamante ni bi àll bi lëndëmee moo ko leeral, bi xaaxaan yi baree moo leeral lépp lépp. Dafa am marsiya sëriñ bi bu am solo boo xamante ni bi sëriñ Ablaye génnee àdduna, dafa am góor bu baax ku tedd muy oustaz Libaas Gay, mu def marsiya bu am solo ci sëriñ Ablaye ci génnu àdduna. Si laa jëm insha Allah. Mu ne alhamdulillahi hamda shakirina lahu. Nan sant Yàlla bu wér ci kulli xaalaati. Suma salaatu alal muxtaari min mudari, ki buur defar ngir mu sax di xayru xudwaati. Qadaauhu naafizun fii naa te kenn du ko fekk.
Lu mooy di nangu nga jot xayral jazaati. Xat xiila lii addunaay daarul xurul ci lu wér. Gëm naa ko tey ba mu jëlee nuurat diraayaati. Xat kuntu aqsibu anna dëhra yumxiluhu, muy sax si ñun di jëmmal ramtan nubuwaati. Fa jaani nabawul wafaati faidatan ma al kamalayni za ramzul kamalaati. Góor gi nee na wa wuriyal jismu maa tuluy amin jadidin. Sërif sa dem géema yéem abul bisharaati. Tooxun wa kaafun ci aw tabaski moom la fi jóg, muy weeru nangul bu wér rabbu samawati. Xat kuntu sansan mu biinan mooy atam mi mu dem bayanta kullal wara nahjal hidayaati. Bàyyi Ablaye noogu góor gi neen bay Seydi jërëjëf. Ci nee na maa ngi sant Yàlla, sant bu wér a wér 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 wér, bàyyi ma ci dara, mbooleem xeetu cant yëpp jël naa ko jox ko Yàlla. Nan sant Yàlla bu wér fi kulli xaalaatin, jamono ju ne ñu ngi sant Yàlla. Nee na summa salaatu alal muxtaari min mudari, ki buur defar ngir mu sax di xayru xutba. Nee na topp di sëlmal di julli ci ki nga xamante ni moo gën ci lu Yàlla bind, ki buur defar ngir mu sax di xayru xutbaati, ki nga xamante ni mooy royukaay ba muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xadaahu naafizun fii naa, te kenn du ko fekk. Bu Yàlla nee na am rek day am, kenn du ko mën a téye. Lu mooy di nangu nga jot xayral jazaati. Soo nangoo dogalu sunu borom boobu, Yàlla fay la gën di fay. Li ma gën a yéem ci bind bi mooy xat xiila lii àdduna yi daarool xurul ci lu wér. Mu ni wax nañ ma ni àdduna mooy këru waruwaay bu wér ak mën a waraate. Lan moo xew? Mu ni gëm naa ko tey ba mu jëlee nuurat diraayaat yi, ba mu jëlee nuurat diraayaat ki nga xamante ni mooy lamp bi leeral àdduna fépp fu lëndëmoon, moo ko leeral moom Alaaji Abdoulaye Thiaw Laye, Sëriñ Ablaye. Li wax gay nee na xat kuntu axsibu anna dëhra yumxiluhu. Man de yaakaaroon naa ni àdduna dafiy bàyyi Ablaye mu fiy sax di beel di dax di dem rek, ndeysaan ndeysaan, muy sax si ñun di jëmmal ramzan nubuwaati. Sëriñ bi lu yéemee ngi noonu. Nee na fa jaani nabawul wafaati faajiatan. Xibaar bi bi ma dikkalee, ñu ni ma sëriñ Ablaye génn na àdduna, si mbetteel la ma dikkalee. Ma al kamalay za ramzul kamalaati, mu ànd ak ñaari mat yi. Bàyyi Ablaye dafa matal door a dem. Allahu akbar. Mu ni wa wuriyal jismu maa tului amin jadidin. Ba nu dencee sëriñ Ablaye mu ànd ak at mu bees. Mu ne Chérif sa dem géema yéem abul bisharaati. Chérif sa dem géema yéem abul bisharaati. Ki daan béggal nit ñi. Ahlu laay a ngi nii ay di tiitaru Mam Baay Laay yaa waral fu nu jëm tey si réew mi ñépp ne ko. Mu daan bëggal nit ñi de. Njaga daan na ñëw ba tay ba. Cey Sëriñ Ablaye, yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla yéegu ko ca ala ilay. Mu ni tooun wa kaafun ci aw tabaski moom la fi jóg. Jërëjëf may mun a sa bàyyee baax. Too wa kaaf moom mooy 29. Jërëjëf lay maxtaan maam, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Mu ni si 29 ci weeru tabaski la bàyyi Ablaye génn àdduna, muy weeru nangul bu wér. Jërëjëf rabbu samawaat, yàlla na ko Yàlla fayal.
Wallaahi al-azim, Yàlla na ko Yàlla fayal. Li may wax sama xol laa ko tibbee. Dafa seey ci suñu biir xol ba nu xam ne seey na suñu biir xol. Tey dama koy rendre hommage. Dafa jaadu ndax 2017 laa tàmbali di def lii. Baye Ablaye nekk fi ak ñun. Yàlla dogal mu génn àdduna 2022, mu toppe sunu tàkkusaanu Seydina Mandione, doomi Seydina Limaamu ji. Baye Ablaye jërëjëf. Ku wax Baye Ablaye jërëjëf, yow it jërëjëf. Wax leen Serigne Ablaye jërëjëf.
Baye Abdoulaye Thiaw jërëjëf. Mooy li nu war, moo gën ci nun, nanu booloo.
Wa man qaabalahum bil iqtiraab inxat wa halak, wa man sabbahum wa lam yatub xasira dunya wa uxra. Kama qaala ahlullahi shia, luxumu ahlullahi masmuma, aakiluha sariul xatar. Salaatullahi wa salaamuhu ala man ismuhu fi sama, mahmudun fi diini, mashkuru diyanati, wa alihi alxurri wal ashaabi wa sallima, wa ahli bayti alhuda lil xayri sadad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alimul hakim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi. Laay, laay, laay Maxtaar. Sëriñ bi, ñu ngi nuyoo ci nuyoo bi sa maam joxe muy laay laay. Sëriñ bi fay na ma de, dégg naa ko waaye dégguma leen. Laay laay. Dégguma leen, laay laay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Moom mi dogal jotaay wii am. Te it wax ni nu si Alquran: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Bu ngeen may sant may dolli, waaye bu ngeen ma santulee it, am na lu leen di xaar. Kon sant rek moo war. Waaye sant gi ñuy gën a sant, jagleel bi nu Yàlla jagleel ñu gëm Seydina Limaamul Mahdi yu borom woote bu rëy bi, borom victoire bu mag bi. Sëriñ bi, cey Sëriñ Ablaye, kenn du moom, kenn du moom. Cey Sëriñ Ablaye, kenn du moom, borom victoire bu mag bi. Lan la wax coow li bari? Wa qaala ana mursalun ila kafaati xalqillah. Lii de la wax, imam. Lii la wax coow li bari. Wa qaala ana mursalun ila kafaati xalqillah.
إلى كفاءة خلق الله.
Lan lay firi? Yàlla moo ma yónni, moom Seydina Limaamu mooy wax. Jërëjëf, am déet jaadu na. Su dee d'accord ngeen, di ngeen naan nii may gis. Déet, jaadu na. Waaye àll bi lu mu lëndëmee, góor gi moo ko leeral. Jërëjëf. Yàlla Yàlla fayal nu ko. Pour ñu mën a nag dox bu baax. Tàkkusaanu Maam Njoon, balaa may ñëw ci moom, damay nuyoo, nuyoo gu ma woon, jërëjëf. Di ziyaar bu baax a baax a baax. Di am kontaan mbégte bu baax a baax a baax a baax baax. Sama xol bi ni mu seddee nii, Sunu ñett woon Faatiha, ñetti Ixlaas, daal di ñibbi léegi sax mat na. Xam ngeen lan moo waral loolu? Ki nga xamante ni mbaa wax na ko léegi, juumul, Chérif Ousseynou Laye moo doon docteur de la jeunesse. Yàlla dogal na loolu mu am, waaye bi mu génnee àdduna dafa am ku nu Yàlla booleel ñun. Yàlla boole nu ak moom, mu teg nu si yoon bi nan nu fii la. Ki nga xamante ni defar na ndaw ñi, defar mag ñi, ku weddi demal laaj waa daara ji. Kooku xam ngeen mooy kan? Ki sax jamono muy Alaaji Idrissa Laye. Billahi aw ma fayam, barke bay la. Kii daf ma sagal, daf ma sagal, daf ma siggil. Man dama ko daf nu sagal. Isa jërëjëf. Daf nu sagal, daf nu siggil. Bàyyi Ida Laye, Yàlla nga tee barke Sëriñ Ablaye, Yàlla na gën a wàcc sa kaw. Bëgg nañ bu baax te maa ngi ñëw ci moom pare ma de, damay nuyoo rek. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Baye Laye. Di ci teg rakkam ju teg, di ku baax, di ku yiw, muy Moussa Saxiir. Barke Baye Laye bu baax. Yéen ñi fi teewal njabootu Baye Laye, bëgg naa. Yal na Yàlla jàmmal leen. Di gërëm it bu baax way jur wu tedd wi. Man dama koy xool rek di bëgg. Yal na Yàlla yokk sa fan, yokk sa lépp lu baax ci barke Baye Laye. Mu ngi feggoo kii, dama koy bàyyeeg Yàlla. Kii toog Seydina Mandione Omar Gueye Junior jóge ba déen, muy parrain du jour, sagal ma laataa muy ñëw. Wallahi azim, maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg wala mu koy sàkku rek, Yàlla na doon lu yomb ci moom ci barke Serigne Ablaye. Yàlla na la barke Serigne Ablaye tax barke Baye Laye. Ma kontaan naa bu baax a baax baax. Di gërëmaat imam ñaan ak bu jot mu sagal ma, mu ànd ak suñu bàyyi jaraaf El Hadji Ndiaga Ndiaye, jóge ba ñàkkorop bu ko xool rek xam ne ay mag lañu. Ñëwal ma ngir bis bu rëy bi. Imam, yal na Yàlla yokk seen fan. Baye Ndiaga, yal na Yàlla taxawu leen ci biir ak biti. Sëriñ bi, maa ngi gërëm ñëpp, waaye di gërëm it waa ëtt bi, jiital ci Baye Baye May Seck, mu ngi si biir. Yal na Yàlla oyofal yaramam. Di ñaanal bu baax Baye Libaas Ndiaye, suñu baay yu tedd yi, yal na Yàlla oyofal seeni yaram. Di ñaanal bu baax Baye Aliou Gomis, ak bu jot da daan toog fii di ma wéttali, waaye xam ngeen ni ñàkk sawar. Yal na Yàlla fëgg boppam. Di ñaanal bu baax a baax a baax baax Baye Seydi Wane, di ñaanal bu baax Baye Thierno, Baye Momalaay, waa ëtt bi yëpp. Waaye di fàttaliku sunu baay ñin coom, yal na Yàlla dolli leeram ak ñi fi jóge ñëpp. Sunu baay Ibou Ndiassé, defe naa ni ñooñu lanu joxoon kaamil bi tey suba. Waaye di li tax ma mujjee ko, dafa doon koo xamante ni Yàlla dafa dogal moo fi teewal tey jii mag ñi, muy suñu bàyyi bu baax bu tedd bii di bàyyi ñu mbay cawta. Xale yi nag ñëpp nee na moom moo ma gën a rafet. Ku ma gis danaa ma sa bàyyi moo la gën a boo dëgg la wala.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.